Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw, maa leen di ziar bu baax, leen nuyu.
Waaw, ñu ñëw nga gis def déplacement bi nga def, li nga xam ne monsieur le maire initiative bi muy def muy vacances citoyennes Médina. Bi nga ñëwaatee maintenant, avant tout sax, lañ la njëkkee?
Non, xam nga man Médina dama am une longue histoire ak Médina. Parce que man bi ma jógee Tivaouane, bàyyee ko Tivaouane, ñëw Dakar pour jàng, sama nijaay, sama kër nijaay Omar Diong Seck la ko fii ci Rue 6. Donc man Médina la màggee, fi laa yoroo, donc je connais bien la Médina. Ah, mu nekk lu fort ci man. Donc dama am yëg-yëg bu mag lay am à chaque fois su ma ñëwee ci ay manifestation Médina. Man Alioune Mbaye Nder, ma bëgg Médina ci sama xol. Benn bu njëkk bi mooy Seydil Hadj Malick Sy moo ko tuddee Médina. Te man ku ma xam-xam maa ngi njaboot Seydil Hadj Malick Sy, loolu la Yàlla dogal. Fi mu toll nii, dama dégg événement bi nii, kenn woowu. Tivaouane laa jóge, ma demoon julli ji àjjuma, ma dégg ko. Bi ma jullee ba pare, ma dégg ko 18 heures laa quitté Tivaouane pour mën a ñëw assister affaire bi, parce que c'est pas Bamba mais c'est la Médina qui m'intéresse, parce que dama am histoire bu assez particulière ak Médina. Donc mu nekk lu ma neex loo xam ne que, et puis ma profité ci aussi wax ak ma waa biir Médina yëpp. Maa ngi fêté suma 30 ans un peu partout dans le Sénégal. Bi ma ñëwee, wax naa ak monsieur le maire, wax na ak waa Médina que le 14 incha Allah moom mooy nekk centième année, je pense.
Waaw, 110e année.
110e année bu Médina. Donc dama bëgg ñu jumelé ko, boole ko ak 30 ans Alioune Mbaye Nder, comme ça waa Médina yëpp génn, te bëgguma kenn fay dara. Non, kenn du fay.
Concert gratuit nga koy def?
Oui, concert gratuit laa ko bëgg a def. Ñooy stand mbedd mu leen neex, ñoo xam ci ba ci Avenue Blaise Diagne bi.
Avenue Blaise Diagne bi lay nekk. Wala Rue
ñoo xam Rue 6 Douta Seck, ñoo xam Rue 6. Mais wax naa ak monsieur le maire daal ne ko man Alioune Mbaye Nder pare naa pour may Médina yëpp concert, ñu fêté ndoo, pas fêté sax, mais ñu célébré ndoo suma 30 ans yi nga xamante ni bi def naa ko, te doomu Médina am ci wàll bu mag a mag a mag a mag, ni ma ko defee ci yenn dëkk yi. Fii ci Ndakaaru dama ko bëgg tëgg fii ci Médina, et je pense que le maire va le porter, incha Allah.
Ñu ngi dara wax naan Alioune Mbaye Nder mooy numéro 2. Ñu dem ba ci biir mel ni Aliou dafa xaw a mel ni xaw a bàyyi booy bëgg a yëg jël place am. Loolu da koy nangu wala?
Non, bon, tu sais, bon, y a un non-dit. Y a un non-dit loo xam ne xëy na duñ ko mën a wax ci média yi. L'occasion viendra, incha Allah, dinañ wax lu taxoon Alioune Mbaye Nder toog tuuti. Xam nga boo amee sës ci yow rek, Yàlla dogal mu xaw a jafe ci nit ñi xamul, donc mun na expliquer. Mais anyway, bés dana ñëw dinaa expliquer Sénégalais yi, parce que li may sant Yàlla loolu mooy lu ma mën a raar ci scène bi. Man Alioune Mbaye Nder, ma gëm ni Sénégalais yi ñu gëm.
Dafa xaw Dafa yàgg.
Xamul tax. Dërëm yaay.
Merci Aliou, kontaan ci yow.
Yaakaare ci keneen lu may nga ko ne. Bamba Fall Aca ñu dem Bamba Fall loolu leen Yaasa Fay Jibi Yaasin Fay sa baay Yaasa say say sa maam léppay sa maam Yaasa Fay ñu dem. Ñu gëm sa bopp yi tax yow nga dem ko sori, ñu xam sa bopp yi tax yow nga mën a kule, ñu gëm sa liggéey tax yow nga mën a jariñu. Am sa encourage mënul weesu liggéey ba dee, liggéey ba dee. Waaw waaw. Aca loxo yi.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Yow sa jabar ji